Asalaamaaleykum am chaîne internaute Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee chaque jeudi seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp, muy Au cœur de l'actualité. Ñu waxtaanee actualité yi nga xam ne rek moom moo gën a fës. Tey nag ñu am plaisir daal dalal suñu maman Alima, nekk militante Lat Diop, di jàppale ki nga xam ne rek moom mooy Lat Diop foofu li ca Guédiawaye. Te nag mu lañ am plaisir rek daal di koy dalal suñu plateau. Laata nag ñuy door waxtaan bi nga xam ne dinañ ko séq, mu nekk waxtaan bu yaatu, ma daal di ko jox kàddu gi mu daal di ñëw teg ñuy bàyyi xel. Maman, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Aywa, bismillah. Salaamaaleykum Solution TV, salaamaaleykum téléspectateur yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee lu bare bare, di kontaan ci yow Ndeya, di nuyu aussi Assane mi nga xamante ni bi vraiment invitation bi ci loxoom la jaar. Ñu ngi nuyu ñëpp, incha Allah.
Voilà, merci beaucoup. Noonu itam lay nuyuwaale Assane Mesere, ndax mi ci jàpp bu baax a baax a baax. Ñu daal di door li nga xam ne moom mooy bile waxtaan ak Lat Diop. Lat Diop ngay ànd ak moom jamono ji suñu boroom teg ko ay nattu, ndax prison ko xam-xamu nattu la. Mu nekk ci prison, nag ngeen di dundee mbir moomu li?
Waaw kañ, ñu ngi koy sant moom bu baax a baax a baax. Gannaaw ba ñu santee Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi, sant waajur bi ci kër gi, ñu ngi koy sant bu baax, macha Allah, di santaat Yàlla bu baax a baax beneen yoon ci nattu bi nga xamante ni bi nattu la Yàlla teg ko ci kaw le président Lat Diop. Mais li tax nattu bi woyof ci ñun ñëpp mooy moom mi nga xamante ni kii moom la Yàlla teg nattu bi ci kawam. Moom benn, heureusement nattu bi daf ko fekk mu nekk jullit, nangu ko, di ko dund ak dignité. Ndax ku dem fekk ko Rëbës gale mu toog seeti ji ko, da ngay xamante ni kii yaa ngi fa fekk un prisonnier digne, digne. Ñu jàpp ko nag ci loo nga xamante ni bii vraiment yëfi na xasa xandang la yu tegawul fenn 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 fenn, ñu jël ko dem yóbbu ko foofu noonu Rëbës. Mais daal c'est un homme digne, c'est un homme digne.
Mais moom Lat Diop am ak problème ak benn Sénégalais, mën nañ ko waxee noonu li Mouhamed Dieng, ci mbirum ki nga xam ne moom mooy 1xBet. Du coup kon loolu lee lan moo tax à chaque fois ñu gis ne boobu le problème ngeen bëgg koo dugal ci mbirum politique?
Waaw, non, parce que mbir mi déjà moo dugal boppam ci mbirum politique.
Comment?
Voilà comment. Mooy que gars yi boobu ba tey, ndax yàgg nga dégg ñu naan la Lat Diop dem na voyager, jàpp nañ ko, tere nañ ko mu voyager. Bien avant ñuy jël passeport am di ko tere mu voyager, yéen a ngi doon dégg ne ñu ngi ko jàpp, def nañ ko lii, def nañ ko laa, te fekk na yooyu yëpp c'était archi faux, dara amu ci. Parce que buñ lay wut, gars yi buñ lay wut, ñoom ñooy lancé benn wax bu nga xamante ni bi donc dara amu ci. Bu ko defee askan bi topp ci wax jooju, di ci wax, di dugg ci site internet yi di wax, voilà, di wax lu nga xamante ni bi ñun ñi nga xamante ni bi ñun ñoo nekk ak moom xamoon nañ ne wax jooju amul. Donc yooyu bu amee, ñu xëy un bon jour ñu woolu ko benn Mohamed Dieng, Lat Diop ñëw, ñu wax ko ci affaire Mohamed Dieng bi nga xamante ni moo nekkoon 1xBet, ne ko Mohamed Dieng nee na daf la doon ger, daf la doon jox xaalis.
Voilà.
Man de ma part personnelle ak xam naa ne ñun ñi ànd ak Lat Diop ñu ci bare bare bare, li ñu metti ci mbir mi mooy le fait que Mohamed Dieng moom wax loolu ne dama doon jox xaalis Lat Diop, dama ko doon ger. Mais ñu mën a jël Lat Diop téye ko moom Rëbës gële, bàyyi Mohamed Diop, Mohamed Dieng du moins moom mu dem fakke ci ay occupation. Mais lan la ñuy wax? Du ñu wax leneen lu dul politique la. Parce que fii aéroport Léopold Sédar Senghor bi, ku fi jaar dem di voyager rek, c'est parce que mais dafa neex état bi.
Aéroport Blaise Diagne, waaw.
Mais daf leen neex, daf leen neex Blaise Diagne du moins, ku fi jaar dem di voyager ji rek te téyewuñu la, daf leen neex, daf la neex. Daf leen neex ñoom.
Mais su ma déggee bu baax a baax, on dirait que ni tere ñu doon tere Lat Diop, mais loolu lee mbirum reddition des comptes la, maanaam yoon moom moo soxla ngir saytu ba mu koo soxlawee ba pare.
Non, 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 dama lay couper foofu. Du réduction des comptes de. Bu doon réduction des comptes la, kon ñun duñu am lu ñuy wax de. Kii règlement de compte la, soxna si, mais pas réduction des comptes.
Non, fi nga dooree bokk ne Lat Diop gis nañ ne demoon na bay génn sax, tere nañ ko fii, wax nañ ko def fii, maanaam loolu mbirum yoon la.
Non, dama ne.
Ak li nga xam ne moom la jotee ak Mohamed Dieng, loolu mbirum ñaari Sénégalais la, mun naa ko waxee noonu.
Voilà, xam nga mbirum moom ak Voilà, moom ak Mohamed Dieng, mbirum civil la.
foofu yoonu état nekku fa.
Xam nga loolu on n'en disconvient pas, mais dama ne la ci affaire yoon boobu noonu nga wax, ci affaire dem bi, dama ne la Lat Diop, yow journaliste nga ou bien animatrice nga, ñaata yoon nga dégg ñu ne la Lat Diop da doon dem aéroport jàpp nañ ko, Lat Diop da doon dem Londres ñu jàpp ko, te loolu noonu yëpp boobu dara amu ci?
Waay waay waay.
Ba Lat Diop toogoon def déclaration ne dara amu ci. Ñu woolu woon ko, nu mu tuddati, commissariat bu gendarmerie bu fële bu Kër Massar.
Kër Massar.
Ah, Donc bi nga xamante ne ni bii moom loolu tere nañ ko mu dem tukki, loolu ñëpp yëg nañ ko. Donc dama la doon wax ne la ne dafa am yoo nga xamante ni bi yooyu yëpp noonu su amee te doonul woon dëgg, ñun su amee dañuy tiit, duñ ko jàppee kenn, dañ naan mais lii peut-être que yëfi état la. Voilà, mais moom affaire problème bi moom ak 1xBet, kooku moom la ñaari civil la. Mais xam nga lu tax?
Lu tax?
Man ma naan affaire bi peut-être que état daf ci dugal loxoom. Lu tax man ñaari civil la, d'accord. Mais le fait que ma ne état daf ci dugal loxoom, yow comment se fait-il que yow man ma ñëw ne la yow da nga ma doon ger, ma dem fële kalaame la ne la yow da nga ma doon ger, ah, yow ñu téye la, man mi la waxal ne da nga ma doon ger, man ñu bàyyi ma ma dem fakki sama ay occupation.
Ok, mais bu léegi procédure bi jeexul.
Mais bah oui, ah.
Ma ne ba léegi procédure bi jeexagul.
Non, jeexagul.
Kon à tout moment mën nañ indi ki nga xam ne moom mooy Mohamed Dieng.
Waa, mais dama ne la dafa am loo nga xamante ni bii moo dul dëgg, moo dul yoon. Gis nga, tëj nit prison dafay loo nga xamante ni bii dafa diis. Soo demee bay jël nit di ko yóbbu prison, da nga koy teg ci lu leer naññ, teg ko ci ay base yu leer naññ. Ñoom nee nañ base yi ñu ko teg leer na. Mais ñun les militants de Lat Diop, ñun les sympathisants de Lat Diop, li ñu metti et ce qu'on déplore mooy comment se fait-il que ñu bàyyi Mouhamed Dieng mu dem vaquer ji ay occupation, ñu jël Lat Diop arrêté ko dem yóbbu ko Rëbës. Jaarale ko CREI yi lañ ko jaarale. Dem yóbbu ko directement Rëbës. Mouhamed Dieng ñu bàyyi ko mu mën a jël volam dem voyager ji. Ñu bàyyi Lat Diop, un citoyen digne qui a servi ce pays, ñu mën koo jël dem dugal ko fële ñu ko dugal au ñuuf.
Mais liñ koy toppee aussi, parce que boobu lee xaalis bi nga xam ne Mohamed Dieng wax na ko, loolu tamit état dafay soxla, wala comme que Mohamed Dieng la moom moo porté li nga xam moom mooy plainte, soxla na aussi ñu leeral boobu le mbir. Est-ce que maman mënoo leen a jëlee ci côté boobu leen ne peut-être dañoo téye Lat Diop pour élucider cette affaire?
Soxna si, encore une fois dama bëgg su may wax nga déglu ma bu baax.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Man neewuma la bu ñu téyee Lat Diop. Lat Diop foo ko téyee, Mouhamed Dieng da nga ko faa war a téyee. Ñun suñu wax yëpp loolu la. Foo téyee, foo nee niik Lat, da nga fa war a ne niik Mouhamed Dieng. Mais waroon ne niik Lat yóbbu ko Rëbës, bàyyi Mouhamed Dieng mu dugg volam dem voyager. Ñun c'est ce qu'on déplore.
Ok, mais bien yi nga xam ne ñu ngi koy wax ne daal dañ koy confisquer, moo xam oto, kër, lépp loo xam ne Lat Diop am na ko, est-ce que réellement c'est vrai?
Waaw, loolu ñun ñoo ko bokk.
Puisque yéen ñi nga xam ne yéen a jege ak moom.
Waa, jege nañ Lat, jege nañ ko lool, macha Allah. Ndax moom la ñuy àndal ci wàllum politique. Bu dul man boog de ma part personnelle, te bari naa ci moroom ci les latistes, bañ nañ ñu on est des latistes. Ñun bu dul Lat Diop ci wàllum politique, man mii toog fii tey fi tey di wax. Ndax nag nit booy wax da ngay wax sa bopp, xam sa bopp, yow xam li nekk ci yow. Man ci wàllum politique, incha Allahu rabbi, bu dul ku dul Lat Diop, man ànduma ak yow ci wàllum politique. Aw ma gannaaw nag, aw ma base, aw ma dara, waaye sama jëmm ji, sama cëggal guy gi maa ko yor. Ku dul Lat Diop ànduma ak yow ci wàllum politique. Dama ne nee nañ jël nañ ay bien wam.
Voilà.
Nañ jël, xaw ma lu leen neex nañ ko def, xaw ma. Li ma la bëgg a waxal daal mooy.
Mooy lan?
Nee nañ Mouhamed Dieng xaalis la ko Lat Diop, moom moo doon jox Lat Diop xaalis, moo ko doon nii, moo ko doon naa. Koo xamante ni kii mooy nii mooy naa, yow kañ ne mooy nii mooy naa, nga jël kooku ne ko ràpp ci kaso bi tëj, bàyyi Mouhamed Dieng mu dem. Dama ne la soxna si, loolu képp kuy waxal sa diggante ak Yàlla suñu borom bi, kuy waxal sa diggante ak Yàlla, xam nga ne loolu du dëgg du yoon. C'est aussi simple que ça, loolu du dëgg du yoon.
Voilà, mais dafa am benn vidéo boo xam ne Lat Diop defoon na ko, di xamle que ni ñu maanaam ginnaaw bañ ko woowee ci commissariat bu Kër Massar, mi ngi xamle que ni am na yeneen yoo xam ne dinañ ko tuumaal. Après Mouhamed Dieng bi génn, ñu ngi tudd tam scandale yoo xam ne am na ci LONASE, bien vrai que yooyu yoon tegu ko ci, maanaam mbir yi nga xam ne moom mooy.
Attends, attends, scandale yi amul LONASE ban?
Voilà, ñu ngi wax que ne scandale moom LONASE, mais comme que yoon moom mooy def li nga xam mooy liggéeyam, dañuy xaar ba xam yoon ana lan lay wax ci loolu. Est-ce que réellement c'est vrai ou pas? Parce que présomption d'innocence aussi dafay am. Léegi loolu yëpp ñu koy tudd Lat Diop, Lat Diop fii, Lat Diop fële, te mu nekk jamono ci ay jafe-jafe noonu, nan ngeen koy déggee yéen ñi nga xam yéen a jege ak moom?
Waaw, ñun ñoo ci yem niñ koy déggee. Bu ñu déggee ñu naan Lat Diop scandale LONASE, Lat Diop scandale lii par ci par ça, ñuy wax, ñuy wax, ñuy wax. Ab waxkat moom day wax rek. Ab waxkat day wax rek, ab tuumaalekat day tuumaale rek. Dëkk bi nag am na yoon. Waaw, te man gëm naa ne réew mi am na yoon. Lenn rek lay xaw a jiixi jaaxa yoon wi.
Mooy lan?
Mouhamed Dieng jël sunu waa jii di Lat Diop ne ko ràpp yóbbu fële ca Rëbës.
Ay ñooñam di jaabante alxamis bu jot, di fa dem di raawi ji, di ko dem seeti ji. Mohamed Dieng nekk di vaquer ay occupation am.
Daal da nga gis ne da nga jàpp ne am na lu nekk ci ginnaaw.
Mais bah oui, am na lu nekk ci ginnaaw. Man li ma jàpp li nekk ci ginnaaw mooy li yanuwul maanaa. Je le dis et je le redis. Li yanuwul maanaa mooy Mohamed Dieng mi ñu bàyyi mu dem vaquer ji ay occupation am. Lat Diop ñu jël ko ne ko tak yow fii ngay yem, toogal benn barab bi, doo bouger, doo def dara.
En attendant.
Dans quel pays sommes-nous? Dans quel pays sommes-nous? Dans quel Sénégal sommes-nous? On a le droit de demander dans quel Sénégal sommes-nous. Et c'est pas normal. C'est de l'injustice totale. Et nous demandons justice pour Lat Diop. Et nous réclamons la liberté de Lat Diop. Il faut libérer Lat Diop.
Mais dafa mel ni moment xeex bi da ngeen ci xaw a wéet, parce que gis nañ ne ñi nga xam ñoom ñooy toog naan libéré Lat Diop, libéré Lat Diop dafa néew. Te pourtant li ñu doon nemmeeku mooy que buñ jàppee kenn ci ñooñu benn parti boobu yëpp ñoom ñoo jël mobiliser wu taxaw ngir ñu libéré ko. Lan moo waral Lat Diop wéet ci bile combat?
Waaw, yow loolu yéen a koy tuddee wéetaay, parce que peut-être que seen gis-gis loolu la leen may. Mais dafa am ñoo nga xamante ni bii, surtout les vrais républicains, dañuy def li ñuy def te bruit du jóg. Léeg-léeg nga dégg ku la ne waaw, lan moo tax le président Amadou Ba jàppul ci affaire yi?
Voilà, Amadou Ba.
Voilà, lan moo tax le président Amadou Ba deful lii, deful la? Mais non, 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 les gens se trompent lourdement.
Ah bon?
Bah oui, les gens se trompent lourdement. Le président Amadou Ba, lim ci war a def mi ngi koy def, lim ci war a dox mi ngi koy dox. Un vrai républicain, nga nekk kilifa, nekk un responsable, nekk un quelqu'un, nit ñi xam la, xam la ci logique, xam la ci lu jub. Am na loo nga xamante ni bi boo koy dox nag jarul ngay takk rajo yi. Loolu moo tax le président Amadou Ba mi ngi koy def lu mu mën, mais takkul rajo yi di ko wax dara. Lat Diop mi mu ko seqal xam na ne ndax am le président Amadou Ba mi ngi koy dox wala doxu ci.
Mais aussi dafay baax, puisque réew Sénégal la ñu nekk, taxaw interpeller ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu àq ak yelleef.
Mais D'accord, là je suis tout à fait d'accord.
interpeller les organisations. Les
Là je suis tout à fait d'accord et j'en suis sûr et certain que ne loolu le président Amadou Ba, ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk ko yëg, loolu le président Amadou Ba def na ko.
Et Macky Sall dans tout ça, puisque Lat Diop ci moom la nekkoon aussi?
Waaw, évidemment, bien sûr, bien sûr. Waaw, président Macky Sall nag moom, wax fa dëgg jëm Yàlla, moom lu mu ci def moom, man moom kooku yëguma ko. Waaw, yëguma ko. Benn yoon daal laa déggoon ne peut-être que woon na ko téléphone, voilà, woon na ko téléphone, loolu moom déggoon naa ko daal.
Aliou Sall nag?
Voilà, bien sûr, Aliou Sall bi papa Lat gaañoo dem na ci dëj bi, voilà, Lat dégg na ko et tout ça là. Voilà. Ñëw na fa aussi tamit, voilà.
Ok, voilà, ñu dugg ci élection législative yi. Lat Diop ngeen doon xaar ñu investir ko, ngeen doon xaar mu bokk ci liste yi, et malheureusement Lat Diop, Amadou Ba investir ko. Nan ngeen dundee? Parce que gis naa, dégg naa ñu ne méttul lu ngeen ko bu baax a baax, demoon ngeen sama mere Amadou Ba.
Non, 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 non.
Mere woo leen ko woon?
Non, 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 merew ñu woon le président Amadou Ba, parce que xam nga lu tax nit ñi ñu ngi naan Lat mi ngi doon xaar pour ñu investir ko.
Ah mais bien sûr, Lat ak koy doon xaar.
Non mais attends, xam nga Lat fan la ko doon xaaree?
Fan la ko doon xaar?
Bu nekkoon ci biti, bu doon Lat dafa nekkoon ci biti la doon xaar pour ñu investir ko, mais Lat ma nga fële ci biir. Lat xaarul foofu dara, xaarul le président Amadou Ba pour mu investir ko. Peut-être que nag le président Amadou Ba amoon na initiative, jëloon na dogal, jàppoon na moom ci xelam ak ci xolam ak ngor ak li mu séqante ak Lat Diop pour investir ko.
Lan moo tax def ko kon?
Waaw, mais xam nga dafay am loo nga xamante ni bii suñ borom bi bu ci xasee ba jiitu, jiitu na ci. Xam nga lu Yàlla dogalul kenn mënu ci dara. Lu Yàlla dogalul kenn mënu ci dara. Te Lat aussi du nit koo nga xamante ni ki dañ naan dañ koy dem defal benn affaire pour loolu moom mu génn nga xamante. Mais lii ñu war a régler ak Mohamed Dieng mii, mais loolu nañ ko régler. Mais dem fële ñu naan ay dañ koy lijjanti la, dañ koy léeg, dañ koy naan. Non, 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 Lat fonctionné wul noonu, ma chère. Waaw, Lat il fonctionne pas comme ça.
Kon léegi su ma la déggee bu baax a baax, kon Amadou Ba ngeen di fas yéene continuer jàppale.
Incha Allahu rabbi, parce que ci cellule am fële mu toog ca Rëbës noonu, Lat Diop mooy gor, Lat mooy gor. Ndax bu doon tey fi tey yenn politiciens yii ñu xam investiroo leen sa ñoñ, da ngay yeble ne leen carrément bu kenn votel diw.
Est-ce que am na choix?
Mais pourquoi pas amul choix? Un homme comme Lat Diop nga naan ndax am na choix? Pourquoi? Lu tax amul choix? Mais tu parles de Lat Diop, non? Wax boxoloo ma benn xuusmaa ñàpp. Ah, Lat Diop, tu me parles de Lat Diop, il a bien sûr, il a le choix. C'est que Lat gor la. Lat Biñ koy wax ci élection présidentielle yi, ndax Lat moo njëkk choisir le président Amadou Ba, dem toog ak le xalif général Serigne Mountakha, ne ko man de bu doon sama sago, Amadou Ba mii moom la ñuy tànn mu jiite, mu nekk président, moom la président Macky Sall di tànn. Lat bépp muskila bu mu am, bépp jafe-jafe bu mu am, le fait que mu wax lool rek, waa APR ñu bari ci lañ ko mere.
Wa léegi Lat Diop, man li ma jaaxal mooy poste yi mu am, Macky Sall moo ko teg.
Waay.
Ñu gis ne Macky Sall dem ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dem créer coalition Takku Wallu Sénégal. Amadou Ba créer boppam Jàmm ak Njariñ. Relation bi nga xam ne Macky, Lat Diop ak Amadou Macky Sall amoon nañ ko, dañ ko amatul, moo tax Lat Diop viré dem ci Amadou Ba, wala lan moo changé ci diggante bi?
Non, benn changement amu fi. Taxawal rek ma leeral la.
Ñëwal kon.
Man incha Allah sama gémmiñ gi lu ma leer rek laa ciy wax. Benn changement amu ci. Lat Diop. Bi Lat moom ak Amadou Ba, moom ak le président Amadou Ba, danoo yàgg comme ni mu yàggee ak le président Macky Sall. Danoo yàgg. Xam nga sama classe gi dañuy tërërër yi toog ci micro yi, ñu tàllal leen micro yi, ñuy wax loo xamante ni bi dara leeru leen ci. Wala ñu dugg ci seen kiiwu internet bi di wax loo nga xamante ni bi dara leeru leen ci. Le président Lat Diop moom ak le président Amadou Ba dañoo am ay relation yu baax, comme ni mu ko amee ak le président Macky Sall. Mais donc gis na ne Amadou Ba lii mu def nii neex na ko, mais mu ànd ci ak moom. Terewul ne ni président Macky Sall nekkoon frère am, nekkoon son grand frère, noonu la nekkee grand frère am ba tey. Nit nag, ah, butéel bii soo gisee bu bleu bii, lii rouge, nga demoon bu bleu bi moo ma gën a, mais yaa xeeti bu la neexee nga téye ci bu bleu bi, mais doo téye ci bu bleu bi te ba pare di xas lu rouge li, ndax le président Lat Diop du doxee noonu. Le président Lat Diop, àdduna du yàgg, du yàgg, du yàgg ba mu wax président Macky Sall lu ñaaw, du ko def mukk ci àddunaam, ndax nag venam yi diwtiir dawu ci, deret mooy daw ci yaramam. Gor la, deret mooy daw ci yaramam, diwtiir dawu ci. Du xas mukk le président Macky Sall, jamais, au plus grand que jamais. Ni ko nit ñi doon xaaree pour mu wax dara biñ ko wàccee ministre des sports, nit ñi lu nekk lañ doon xaar pour mu wax ko le président Macky Sall.
Parce que Lonase Parce que Lonase la bëggoon des, xam naa Lonase neex na.
Kan moo
Parce que Lat Diop Lonase la bëggoon des.
Kan moo bëggoon des Lonase?
La Lat Diop.
Ah bon, loolu daf la wóor?
Wóor na ma.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax
Lat Diop Lonase la bëggoon des.
Lu tax nga ne wóor na la?
Parce que dama xam ne Lonase la bëgg.
Ah, yow mii.
Dama xam ne Lonase la bëgg moo tax.
Yow Ndeya Dëgër nga fit da nga ne wóor na.
Dama xam ne Lonase la bëgg moo tax.
Mais Ndeya dëgër nga fit da nga ne.
Du question dëgër fi, dama xam ne Lonase la Lat Diop bëgg.
Mais yéen.
Lat Diop boo ko tegaloon Lonase ak ministre des sports, mu ne Lonase lay choisir.
Mais yow Tu parles, tu parles.
Mu ne la Lonase lay choisir.
Non, ma ne la xoolal, dama ne la Ndeya, tu parles laa la wax. Yow Lat Diop mii, président Macky Sall buy seetaan seen télé bii dina xam ne man mii li may wax dëgg la. Président Macky Sall ñaata yoon mu proposé Lat Diop Lonase, Lat Diop ne ko ñett Lonase merci. Lat Diop daf ndeysaan bi ñu ko joxee Lonase, mu ne moom ruus na, ruus na sax pour mu dem jàkkaarloo ak sëñ Mountakha, ñu koy présenté naan ko kii mooy directeur bi jiite carte kat yi.
Non, bu ko jëlee côté boobu quand même.
Eh, mais déglul.
Non, bu ko jëlee côté boobu, bu ko jëlee ci côté carte.
Non, taxawal.
Parce que man jëlee ma ko ci côté carte.
Non, néew ma la da nga ko jëlee ci côté carte. Non, man maa lay expliquer, wuy ma, defal.
Voilà, ay côté carte ak yooyu. Mais le fait que mu nekk DG Lonase, le fait que mu nekk ministre des sports.
Defal ndànk ma expliquer la li ma lay expliquer. Xam nga li nga wax naan ay desoon Lonase moo ko gënal. Te wóor na la nga ne moo ko gënal pour ñu jóbbu woon ko ministre des sports. Loolu laa lay wax que ne yow da nga xamut nu mu demee. Loolu moo tax ma expliquer la, wax la affaire bi fi nga xamante ni fa la jaaree. Li Lat Diop, dama ne la ñi nit ñaa ngi may dégg, ñi comprendre ni mu demee, ñi ngi may dégg bu baax a baax. Lat buggul woon dara ci Lonase. Yàlla seede na dara bugg ko woon ci Lonase.
Kon sama gis-gis moo ma nax.
Non, bien sûr, sa gis-gis moo la nax, wala sa dégg-dégg nax la, wala sa écho yi nga am nax la.
Non, amuma benn écho.
Parce que journaliste.
Aw ma benn écho.
Non, journaliste yéen da ngeen.
Amoo benn écho.
Bàyyi ma soxna si.
Aw ma benn écho parce que aw ma benn écho.
Ah, kon ko c'est bon.
Dama jàpp ni sama gis-gis que ni voilà.
Am looy wax naan ko.
Parce que man gis jëlee mu ko ci li nga xam ne moom mooy mbirum carte.
Ok.
Parce que Lonase de manière générale laa ko jëlee, voilà.
Xoolal, man dama la expliquer rek. Da nga wax sa waxi journaliste. Ma tontu la sama tontu militante.
Effectivement.
Voilà.
Et vous avez le droit aussi.
Ah oui.
Voilà, on avance un peu, ñu daal di ñëwaat ba léegi ci mbirum Lat Diop, mais nag dañuy dem ci élection wala ñu dem ci Amadou Ba. Vu que Amadou Ba ak ni nga xam ne la doon doxee, combat par procuration la doon def.
Combat
par procuration.
Ñu dem ba benn moment gis ne Amadou Ba, gis ne Amadou Ba.
Naka Dama lay gën a maa nekk journaliste.
Voilà, gis ne Amadou Ba.
Non, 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 taxawal, dama lay relancer man tam, combat par procuration naka?
La doon def. Mais ñu dem ba benn moment gis ne Amadou Ba fësal boppam.
Ah bah pourquoi pas?
Taxaw samp ndëndam, mën nañ ko waxee noonu, di opposé wu comme ni ko ñeneen ñi di defee. Dernièrement, lan nga jàpp ne moom moo changé en ci diggante bi?
Waaw, parce que xam nga dafa am ñoo nga xamante ni bii soo nekkee ak ñoom, boo soloo sa mbubb mu baax, sa mbubb gor bi nga xamante ni bii moom nga judduwaalee, li may wax xam nga ko, jarul ree, nga sol sa mbubb bu baax, sol sa mbubb gor bi nga xamante ni bii moom nga ñëwaale ci daaru dunya, ñu forger la ci loolu, nga am éducation de base bu normal, bu baax, ñu ñëw ci réew mu mel ni Sénégal, nga fekk fi ay nit ñoo xam ne am nañ ay éducation de base yu baax a baax a baax, ñu jékki-jékki rek d'un seul coup affaire yu basculer, changé. Réew mi léeg-léeg yow man nga gis ma, doo ma xàmmee, di nga am Mama Alima mii, man jikko bi ma ko xamee woon ak léegi nii mu mel nii, mais y a quoi?
Circonstance.
Donc yooyu ñooñu circonstance yooyu yow mooy tax nag léeg-léeg nag sa mbubu politicien dëgg nga ñëw sol ko, taxaw ak ñoom ci géew bi, nekk ak ñoom ci géew bi. C'est clair.
Loolu Waral, voilà.
Voilà.
Loolu waral boobu les changements.
Bah oui.
Ok, mu nekk loo xam ne dafay gagné.
Oui.
Parce que taxaw opposé wu, taxaw wax ak jàkkaarloo sa leader. Excusez-moi, sa adversaire, autant pour moi. Xamle ko, bu la dóoree ku nga daal di koy dóor ko, parce que loolu lañ xam politique.
Dëgg la.
Mais Amadou Ba dafa seet doon trop.
Waaw, dafa sedd ba tey ni même mi ngi dóor coup. Xam nga mi ngi dóor coup, mais daf koy dóor ak dal.
Parce que politique njaxlaf la.
Waaw, xoolal, daf koy dóor ak dal, ñàkku la njaxlaf sax, dafa njaxlaf. Gis nga nit, sa éducation de base bi nga yor, ñu forger la ci, mu nekk ci sa deret, ku la ci bëgg changer tamit, kooku dafay sonn, muy mujjee dem bàyyi la. Mais nag yëfi républicain bi mu xam dina tontu gars yi ci tontu républicain ba nga xamante ni bi ñoom bu ñu ko déggee te nekk nit, coup ba dana dal, dana saf lool, mais du ko waxee ak brutal, du ko waxee daf koy wax avec diplomatie, wax ko ndànk, képp ku ko dégg xam ne kat am le président Amadou Ba mii lañ ko sànni woon, jël na delloo leen ko avec diplomatie, mais bu duggee seen xol yi, bu dee ay nit lañ, dinañ xam ne ñun bal bi tàkk na.
Ok, voilà, ci Macky Sall ñu gis ne dernièrement mu bind ab lettre di dénoncer dictature rampante bi nga xam ne mi ngi bëgg a installé wu ci réew mi, di dénoncer aussi arrestation arbitraire yi nga xam ne ak sanction yi nga xam ne arbitraire yi nga xam ne moom moo fi am. Mais Macky Sall, est-ce que ak li nga xam ne jot nañ ko fiy dund Sénégal, est-ce que moom maanaam apte na wala moom moo war a taxaw di wax lee loolu?
Le président Macky Sall rek a apte. Le président Macky, son excellence le président Macky Sall, le bâtisseur. Cet homme, cet grand homme, le président Macky Sall. Sénégal dootul gaaw a am un bâtisseur comme le président Macky Sall, un digne président comme le président Macky Sall. Sénégal du ko gaaw a am, c'est un bâtisseur. Kon bu waxee dafa war a wax.
Mais yi muy dénoncé noonu yëpp tey Sénégal dundoon na ko.
Lan lay dénoncer?
Ci wàllum li nga xam ne moom mooy dictature, parce que demoon nañ benn moment boo xam ne ñun ñii xam nañ ci dara, da ngay tiimale nit ki sa micro pour laaj ko, mu ne la su ma waxee dañ may jàpp. Amoon nañ problème boobu sur le terrain.
Waa, dama ne la.
Pour dire vrai.
Waaw, xam nga lan la. Gis nga ñii fi nekk nii. Son excellence le président Macky Sall, le bâtisseur, ñaanul Yàlla mel ni ñoom. Président Macky Sall, 12 ans yi mu fi def, ñii ñëw fi def 8 mois, mu mel ni def nañ fi 50 ans wala def nañ fi 100 ans, nit ñi doyal ci ñoom sëkk. Son excellence le président Macky Sall bu menoon noonu.
Nit ñan ñoo doyal?
Defal ndànk. Ni le président Macky Sall bu menoon noonu, sénégalais yi bale woon nañ ko mu dem bu yàgg. Mais alhamdulilah, sénégalais yi balewuñu président Macky Sall. Dafa toog ba 12 ans wa mat, mu jox mbir mi le président Amadou Ba. Yàlla dogal li muy dogal ci le président Amadou Ba, mais président Macky Sall, sénégalais yi gàcce ngaalaama lañ ko war a wax.
Ak li fi jot am lépp.
Lan moo fi jot a am?
Arrestation yi ñu fi nemmee.
Waa, mais ban arrestation? Ba arrestation ya, lu waral arrestation yi, lan moo ko waral?
Lu ëpp 1000 jeunes yoo xam ne ci biir kaso bi ak yi nga xam ne amoon na ba loolu war a sax mu voté amnistie pour raxas ginnaawam.
Waa 1000 jeunes waa 1000 jeunes yaay booy Waa yaay booy, 1000 jeunes yooyu, lan moo ko waral? Mortal combat, le combat s'annonce mortel, génn leen. Mais attends, loolu un pays sérieux, loolu ñoom tey fii ñu nekk nii tey, su amoon kenn ku jóge fële na combat mortal génn leen, mais ñoom ñii duñu bàyyi. Waxuma la 1000, mais dinañ jàpp 1 million de Sénégalais dugal leen au ñuuf. Ñii fi nekk nii, bah oui.
Ñii fi nekk nii laa la wax, dañ naan dictature, mais ma président Macky Sall nan la nekkee un dictateur? Yow barki Dembo Ndiaye nga taxaw ci sa meeting, waa ji barki Dembo Ndiaye la taxaw ci meeting am.
Ban waay?
Waaye waa ji.
Kan la?
Ma ne la boo xamulee ki may wax, boo paree rek nga jéem a dawalal sa maayin, sa maayin wax la man kan laay wax. Waa ji barki Dembo Ndiaye la taxaw ci meeting am.
Amadou Ba.
Waa ji barki Dembo Ndiaye la taxaw ci meeting am, ah, naan xaw ma lan ak lan ak la bu ngeen kiiwee nii dinañ leen tëj yéen ñëpp ci kaso bi, ah. Mais dictateur mën na passé loolu, mel ni yow yaay police wala yow yaay juge wala
Mais est-ce que nekkul tamit li nga wax nii gisoon nañ ko tamit ci régime mu Macky Sall?
Ma ne la dégguloo li ma la wax, dama ne la bu fekkente ne bii dañ ko gis ci régime son excellence le président Macky Sall, je pèse bien mes mots, li ma wax c'est clair. 12 ans yi fi président Macky Sall nekk, ñii fi toog 8 mois nii mel ni def nañ fi 100 ans. Bu ko fi président Macky Sall defoon du fi toogaat 2019. Parce que sénégalais yi dañoo am fulla.
Mais est-ce que looloo tax sax askan wi benn instant yàkkamti woon la Macky Sall dem? Parce que demoon nañ benn instant boo xam ni askan wi demoon nañ ba sax militaires yi jël ko, moom moo leen gënaloon.
Waa léegi nag fi mu toll nii xam
Que le président wala l'ancien président Macky
Waa d'accord, li ngay wax. Li ngay wax ne askan bi ñoo ko wax, kooku dama la koy accepter, mais dama la bëgg a xamal ne la ne ñoom yéex nañ koo def. Ñii fi am 8 mois nii mel ni ñu fi def 100 ans, président Macky Sall def fi 7 ans, askan bi doyal ci moom. Ñii nga xam ni 8 mois askan bi ñu ci bare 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 ci askan bi doyal nañu ci ñoom. Donc lu fi lii ñu fi def ni fi président Macky Sall defoon, bu ko fi président Macky Sall defoon, dama ne la soxna si, encore une fois, président Macky Sall du fi toog laa la wax.
Kon sentir rupture bu ñu wootee ñi fi nekk.
Ñan ñoo woote rupture?
Le président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko.
Dama ne la, man Yàlla dafa dogal ne le président Diomaye, dama ko respecté. Xam nga lu tax ma respecté ko?
Lu tax?
Parce que doomu aadama boo amee yar, xam nga léeg-léeg yow nga jur sa doom, sa doom nekk ak yow, boo ko waree wax déplacer bouteille bi fii, da nga ko koy rusa wax, ndax lan? Yar ci sa doom am. Le président Diomaye, yar googu ak teggin googu ak respecté mag ak jox cër mag, man loolu moo tax man wax fa dëgg Yàlla am awma dara lu may wax le président Diomaye Faye.
Kan nga am loo xam?
Ma ne la man daal li ma la bëgg xamal ne la ne mooy rupture. Bu fekkonte ni bi rupture am na, Mohamed Dieng du dem tuumaal Lat Diop ne ko dama la doon ger, ñu jël Lat Diop dugal ko Rëbës, jël Mohamed Dieng bàyyi ko mu dem fekke ji ay occupation. Man de gisuma rupture, man Mama Alima gisuma rupture.
Est-ce que da nga ko bëgg a gis nag, maman?
Non, mais ban rupture moo am?
Parce que am na sax ñu génn, ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ci lu yàggul dara, bañ génn dañ ne gis nañ ne justice bi am na indépendance.
Waaw, mais justice mës ta ñàkk indépendance am.
Ah mais ah bon?
Lan? Waaw, justice musul ñàkk indépendance am.
Jamonoy Macky Sall amoon na indépendance.
Kan moo tax ngay wax? Bougane Gueye Dany moo tax ngay wax wala?
Bougane ak ñi nga xam ne Cheikh Yérim Seck ba mu génnee àdduna.
Waa mais nit.
Nee nañ kat félicité nañ la justice sénégalaise ndax indépendance.
Mais bañ a félicité, lu tax ba duñ leen félicité?
Mais
Bougane ci lan lañ ko jàppee? Ñu naan ay président bi dafa président bu jaar ci kaw, kii jaar ci suuf, nga ne ko dañoo barricade, xaw ma dañu def lan.
Mais président gox bu mu dem moom sécurité am ci kaw.
Waa mais d'accord, sécurité, mais leer na leen justice bi daf leen leer na ne Bougane mi yàqalul dara Diomaye, yàqalu ko dara. Loolu moo tax ñu libéré Diomaye. Yéen a gis rupture, mais man gisuma rupture. Su ma gisoon rupture, du ñu jël Lat Diop tëj ko ci prison bële.
Te bu ñu génnee Lat Diop di nga gis rupture.
Non, du question ay bu ñu génnee Lat Diop du ma gis rupture. Damay gis rupture. Non, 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 du loolu. Déjà le fait que ñu yóbbu ko fële rek, man dama naan rupture amul. Min def ci kaw suuf mënu la wax ba ma ne rupture am na. Du ma ko nangu parce que rupture amul. Su rupture amoon, yow man dama lay jox, man maa lay jox, yow miy yëkkati sa xaalis, yow miy yëkkati xaalis boo xam ne moomuloo ko nga di ma ko jox, man dama leen di boole yéen ñaar ñëpp dugal ci biir prison bi. Waaye nga jël nit ki dem dóor ko instruction.
Ok.
Ça va pas, non? Ci ban dëkk lañ nekk?
Mais ñu gis sànq nga tagg le président Diomaye, wax ci baax baaxam, wax ci jikko yu rafet, mais Ousmane Sonko dans tout ça, parce que Ousmane mooy Diomaye, Diomaye Ousmane, parce que ñoom ñoo ko wax. Kon gis nañ benn communication boo xam ne ñi fare ci opposition bi ñu ngi koy def, maanaam mel ni daal comme genre divisé la ñuy def ci ñoom ñaar ñooñu le, alors que nee nañ ñoom kenn lañ.
Man de Yàlla dafa dogal ne man sama yoon na cee nekkul ba may diviser ba may boole. Li ma la bëgg a waxal daal, waa ji mooy Joomaay, Joomaay mooy waaji, fa la division amee.
Comment? Loolu kay benn la.
Non, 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 non.
Maanaam benn nit la.
Dama ne la benn nit soo ko bëggee jël bëgg koo xaajale, nga ne butéel bii mooy micro bi, micro bi mooy butéel bi, yow ma koy wax yaa xaajale, am na loo ci jublu te bu ci kanamee dina leer.
Est-ce que nekk benn communication diviser pour mieux régner, maanaam diviser, xaaj, parce que yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko su nekkee ci côté le président Diomaye, opposition bi li mu bëgg duñ ko mën a am. Parce que taxawoon na taxawaay boo xam ne.
Léegi askan opposition bi, lan la ñu bëgg ci Diomaye? Lan la ñu bëgg ci moom?
Parce que boo xaajalee Ousmane Sonko ak Diomaye, mën naa ndax Ousmane jamono ji moom mooy moom, maanaam moo taxaw taxawaayu barrière ci kanamu le président.
Xam nga lan la?
Ouais.
Xam nga lan la? Diomaye dafa xam ne 17 millions de Sénégalais du ay caaxaan. Nga nekk xale su ndaw. Yàlla suturaal la. Mosoo ko woon xalaat ci sa àddina. Yàlla mi nga xamante ni bi mooy seet ku ko neex mu yëkkati nguur jox la ko. Yàlla bu yëkkatee 17 millions de Sénégalais teg ko ci sa loxo, yow da ngay xam ne man yan wii ñu ma yan, mbub mii ñu ma solal ëpp na ma. Faw ma jéem a seet man nan laay yanu mbub mi, nan laay doxalee mbub mi ba mbubb du wadd ci suuf. Donc loolu Diomaye di def, moom li muy def xam na ko. Keneen nag ku yor sab làmmiñ di tararari, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, di toog mu wax muy dox, wax muy wax, kooku nag c'est son problème. Man vraiment man wax ma ci leneen.
Non, ci loolu la ñuy wax parce que.
Waaw, vas-y, demal, nañ dem, c'est l'actualité, vas-y.
Voilà, merci beaucoup. Tantôt yaa ngi doon wax ne askan wi bàyyi nañ ñi fi nekk jamono ji, parce que 7 mois yoo xam ne wala 8 mois yoo xam ne askan wi ngi dund jafe-jafe, mais askan woowu la ñuy gis à chaque fois bu Ousmane Sonko génnee, askan woowu la ñuy topp ci ginnaawam, am benn ndiiraan boo xam ne est-ce que itamit loolu nekkul ab contradictoire?
Waa, mais du benn contradiction.
Contradiction, autant pour moi.
Xoolal, du benn contradiction. Dama ne yow mii tey suñ la wane woon ci télévision yii, ñun la da ngay politique, opposant nga, boo génnee fii ne woo junni nit ñëw topp la. Faut pas baser sur ça.
Ah mais am na ñu koy def ñoo xam junni nit topp.
Non, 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 nit ñaa ngi leen di topp. Koo mënti doon, boo génnee ñu xam ne yow mi da ngay wut, yor say xob tàllal ko, yor sab làmmiñ ne mete di wax, nit ñi dañ lay topp. Loolu moom du wax soxna si, loolu du wax.
Ah bon?
Du wax.
Génne ay mbooloo yombul de.
Non, non, non.
Mbooloo moo xam ne foo jëm ñu topp la.
Waaye ma ne la dara fii, dama ne la fii Galsen la, ku bëgg génnee mbooloo di nga ko génnee.
Mais nee na opposant tàng xol moom ak opposant yoo xam ne.
Waaw, non, bu dee tàng xol la rek, waa jee gën a tàng xol ñëpp. Waa ji ci kanamam boo amee Lecture, waa ji boo amee lecture ngay xam ne Waaw, ma ne la déglu ma rek, dinaa ci ñëw.
Sonko. ak opposant yoo xam ne ñoo lekk xaalis.
Man kenn duma bërëxali question, ndànk rek. Waa ji buy wax, boo xoolee ci kanamam nga xam ni un être méchant mooy wax. Man je le sens buy wax. Man waa ji ba mu nee cëpp.
Est-ce que du li nga ko bëggoon la?
Non, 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 attends. Waa ji ba mu nee cëpp booba fekk li lépp amagul, dama koo xool rek ma ne oh, kii du waa ji de. Man ma ne kii du waa ji te la ma doon.
Ah, est-ce que du nekkul li muy vision bi mu am ak li muy dox?
Non.
Moo leen arrangé wul.
Non, booba amul benn vision. Boo muy door a ne ba muy Ba muy door a ne cëpp boobu amul benn vision, boobu sax tàllalugul làmmiñam bi de mété, boobu amagul benn vision.
Parce que système bi yaakaar système la.
Dama ko xool rek xam ne ni kii mooy loolu.
Xam ne kii moom moo leen di sonal.
Dama ne la xaw ma moo ñuy sonal, xaw ma, mais daal xam naa ne daal mooy loolu. Waa ji ma laaj mooy loolu. Beneen bi ci des, sa question bërëxal bi nga ne lan la woon?
Voilà, parce que nee na am na ñoo xam ne dafa am coalition wala opposant tàng xol ak opposant boo xam ne dañoo lekk xaalis.
Waaw, moom laa la wax, bu dee tàng xol gi la, moom moo gën a tàng mbàq ñëpp.
Ñi làqatu nag, ñi lekk alal askan bi.
Moom tàngul xol Moom nee na ñun opposant tàng xol lañ, moom tàng xol, moom mbàq gi moo tàng. Borom mbàq bu tàng buy wax da nga koy xool ci kanamam, da nga koy liir, gémmiñ gi day génnee saxaar. Xam naa moo waral léeg-léeg de temps en temps moo am nu muy génnee ci poche bi di ko màcc pour di camoufler. Beneen bi ci des mu ne opposant bu yor bu Ah, opposant bu am waaw, moom ñi mu xam ne ay opposant lu lekk alalu askan bi, xam nga dafa am yoo nga xamante ni bii yow ñu ne dañ la takkal ndomba tànk, xaw ma lan lañ la takkal ci réew mi.
Maanaam bu lekk alalu askan wi.
Yow ñu takkal la ko bu njëkk laataa ngay toog, loolu nga yoroon sa làmmiñ di wax naan ay sàcc lañ, ay sàcc lañ. Yaa xayte mu laa la destinée du pays bi, yow yaa ci nekk fi mu toll nii. Prends tous les sàcc du Sénégal.
Mais haute cour de justice la ñuy xaar te loolu assemblée nationale moom moo koy taxawal.
Waa déedéet.
Te bu ñu amee majorité moom, wax dëgg fa neex yàlla.
Waa déedéet, xoolal. Xam nga gis nga gis nga gis nga majorité.
ñi ñu tudd
Majorité mi ngi nekk ci loxo Yàlla, Yàlla di ko jaarale ci Sénégalais yi.
Askan wi, waaw.
Loolu kenn du ko werante. Su fekkente ni ba moom moo am majorité, haute cour de justice na jël Sénégalais yi mu yaakaar na dañoo sàcc xaalis yépp, mu yóbbu leen. Ku Yàlla dogalul sa bakkan bi rot ci prison bi, di nga génn. Xanaa ñu tëj la à vie.
Mais loolu, est-ce que du gàcce tamit?
Ban?
Ñu dénk la réew mi, dénk la ay poste yoo xam ne poste yu am solo la, nga jël alalu askan wi ne ko ñiip lekk, après ñu topp la, boo génnaatee ban bët ngay xool askan wi?
Dama ne la. Waa, dama ne na fekk na bu boobaa.
Voilà.
Bu boobaa na fekk na lañ lay jiiñ, balaa muy nekk gàcce ci yow, na fekk na lañ lay jiiñ mu nekk dëgg. Waaye lañ lay jiiñ bu nekkulee dëgg, benn gàcce gu muy doon ci yow amul, amut. Sagam moom moo mën a taxaw jàkkaarloo ak Sénégalais yi ak liñ ko fi waxal yépp.
Lan lañ ko waxal?
Gënuma la koo xam, duma ci jaaraat. Sagam moom waa ji, liñ ko fi waxal yépp, moom moo mën a taxaw di jàkkaarloog Sénégalais yi bët ak bët. Mais moom fu mu ko mënta defee, ñeneen ñi mën koo def. Fu mu ko mën a defee rek, ñeneen ñi mën koo def.
Ñu jeexalee ko ci naka ngeen di campagne li ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, parce que sans Assemblée nationale, yéen li ngeen bëgg mooy am majorité, te majorité boobu ak li nga xam ni ñu ngi koy gis, parce que am na ñuy laajte sax ne est-ce que opposant yi ñu ngi campagne.
Waaw, ñi koy laajte, ñiy laajte ndax am opposant, opposition bi mi ngi campagne, ñooñu dañuy wax, peut-être que ñooñu dañuy wax pour bëgg am lu ñu wax rek ak voilà, di sànniwaale xeer. Ndax dama naan opposition bi ak muy bépp pouvoir bu fi nekk ak opposition, ay doomu nijaay, doomu bàjjan lañ. Dañuy sànnante xeer, mais bu mu dégénérer rek.
Surtout.
Waaw, bu mu dégénérer.
Ak surtout violence bi aussi.
Waaw, bu mu dégénérer. Non, non, violence. Ñi doon def violence, ñi doon def violence di woote mortal combat, ñoom la Yàlla jël. Yàlla ñoom la nattoo, teg leen nattu la leen Yàlla teg. Ñoom nag ñoo yor nattu dëggantaan.
Nattu ko ba.
Ah bah oui, yow yaa doon woote mortal combat, yow yaa doon wax xale yi génn leen. Yow suñ la bëggee woo, nga fexe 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 ne yoon bi laay jaar.
Est-ce que nekkul ne li mu gisoon ci opposant yi nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak Karim Wade?
Yow déglu ma rek. Yow yaa tax ay Auchan, yow yaa tax ay Auchan ñu taal ko, yow yaa tax ñu yàq BRT, yow yaa tax ñu yàq TER. Yow yaa tax, yow yaa tax ñu yàq ay Supeco.
Non, est-ce que Mais accusation
Yow yaa tax ñu yàq ay magasin yu bare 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 bare, parce que sa mbir.
Mais est-ce que Ousmane Sonko moom moo ko yàq en personne wala ay
Parce que yow sa mbir, man tur bi ngay tudd yaa ko tudd, parce que yow sa mbir moo tax Sénégalais yi génn. Donc yow mi nga xamante ne bi yow yaa woote ba Sénégalais yi génn, lu jiig njaag yow yaay njaag. Ku ci tuddal son excellence le président Macky Sall dara, dangaa yàpp le président Macky Sall, moo tax nga koy tuddal dara.
Mais est-ce que bu bàyyi woon tamit, maanaam bañ a woo askan wi ñu jàppale ko, est-ce que ni nga xam noonu lañ def Karim Wade, Khalifa Sall, duñ ko def, maanaam ay liquidation adversaire politique? Parce que gisoon nañ ne moom moo taxawoon ci kanamu Macky.
Ma ne du benn. Dama ne la, Ndeya Ndeya, du benn.
Ñu leen wutale.
Di li leen wutale dafa bari. Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall demuñu Sweet Beauté. Ñooñu demuñu Sweet Beauté encore une fois.
Fuñ dem?
Donc da ngeen ni boole Yàlla ak Yàlla ngeen ni boole.
Voilà, wax nga wax ji.
Yàlla ak Yàlla moom ngeen ni boole. Le président nu mu tuddati, Idrissa këleen nga wax, Khalifa Sall.
Khalifa.
Khalifa Sall nga wax ak Karim Wade, Abdou Karim Wade. Ñooñu li leen boole ak ñii duñu benn. Yoon yi moo bokkul. Comme yoon yi bokkul nag, mbir yi du mën a bokk. Su génnul woon, wootewul woon, defut woon dara, génnut woon en plein couvre-feu, wootewul mortal combat encore une fois, kon dama ne la li am ci réew mi, yàq gi nga xamante ni kii moo amoon ci réew mi du am ci réew mi. Nañ waxante dëgg. Laaj ma ci leneen ma.
Voilà, wax nga wax ji, parce que nee nga tantôt mbirum Sweet bu du mbirum Sweet, mbirum Sweet Beauté la, mais mbirum Sweet Beauté ñaari Sénégalais la, Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Kon du coup lan lañ moo tax ñu dem ba ci biir sant ci meewu état?
Meewu état ci lan lañ ko sentiré?
Parce que gis nañ ne benn instant ñi nga xam ñoom ñooy défendre.
Waa, kan mooy kan moo lay kan bu woote di am, kan moo lay woo? N'est-ce pas justice moo lay woo? Justice wala nga ne du ma dem, wala justice wala nga génn ñu tànnal la yoon, nga ne man du ma aw yoon fii, awal yoon bi, nga ne du ma am yoon bi, yoon bi la am. Parce que loolu yow yaa ngi bëgg indi boucan.
Liberté daa war a am.
Yaa ngi indi boucan. Loolu la. Lii fi am nii, képp ku fi toog di ko jiiñ le président Macky Sall, dangaa yàpp le président Macky Sall. Jeex na. Voilà.
Voilà, élection yi na ngeen koy waajee ak Amadou Ba?
Waaw, élection yi ni ñu koy waajee mooy ni ko ñëpp di defee rek, dem waxtaan ak askan wi, waxal leen. Yàllaa ngi dogal ci ay dogalam ne askan wi lépp loo leen di wax rek, ñoom fekk na ñu gisal ko sa bopp, seen bopp, ñoom ñu dundal ko seen bopp. Ndax jafe-jafe réew mi, ku nekk xam na ko.
Mi ngi fi di metti. Soo yóbboo 10 000 francs marché, nga yóbbu ko 10 000 francs, ka nga jox pour mu dem marché dana la woowaat téléphone ne la dolli ma dépense parce que dafa manqué. Et c'est vrai, parce que lool laal jën moom, jën bu baax moom fi mu toll ni kenn lekkatu ko. Yeboy xuusma ñàpp bi nga xamante ni bi 30 la doon jar, léegi mi ngi ci benn yeboy 500 francs. Saaku ceeb bi fi mu ne ni ku nekk xam na li muy jar. Donc dafa am loo nga xamante ni kii Sénégal yi kenn du leen ko wax, kenn du dem. Da ngay dem ci kër nit sax di waxanteeg moom, mun la mais bul sonn, lii dëkk bi lii fi nekk nii, ñii ku leen ñii fi mu toll nii ku leen bàyyi ñoom ñu continuer fu affaire bi di jëm.
Ñan lañ koy jox? Ñi fi nekkoon 12 ans.
Na nga ne?
Ñi fi nekkoon 12 ans.
Ñi fi nekkoon 12 ans ci la, ñi fi nekkoon 12 ans, ñi fi nekkoon 12 ans, ñii fi nekk ak ñi ànd ak ñoom, bu dee am nañu ngor bu ñu leen tuddati ñoom. Loolu moo tax ñu sanctionné leen. Nee nañ ñoom mënuñu, bi ñu fi nekkee dara doxul, bi ñu fi nekkee dictature, bi ñu fi nekkee ñi ña ña ña, ñu jël leen yóbbu leen fële. Léegi ñu jël ñu bees tàq ñu ko yaakaarul woon indi leen. Ñooñu suñu bëggee liggéey liggéey bu normal, nañu bàyyi ñële ñuy tudd. Waaye boo waxee ñu naan la président Macky Sall, président Macky Sall, président Macky Sall. Moo tax xoolal, xoolal, dinañ yéex a liggéey réew mi. Réew mi dinañ fi yéex a teg brique. Réew mi brique dinañ ko fi yéex a teg. Bu fekkente ne bi loo wax rek ñu ne président Macky Sall, président
Macky Sall. Yàqu-yàq yi ñoo bëri.
Dama yàqu lépp lu fi yàqu, lu fi yàqu.
Looloo tax brique duñ ko fi gaaw a
Ma ne la brique bi ñu fi dugg a teg, lu fi yàq da ngay tabax sa brique, ñu ñëw ne ko ràjj teer ñu yàq, BRT ñu yàq, bus Dakar Dem Dikk yi ñuy tiitaroo tey ñu taal yàq. Jaaraama la son excellence le président Macky Sall. Président Macky Sall mooy gor, président Macky Sall moo baax, président Macky Sall moo baax, président Macky Sall mooy gor, président Macky Sall mooy jullit.
Kon ñu xaar retour am.
Bah bien, pourquoi pas. Sénégal la dëkk ah.
La moo tax nag mu ta ñëw.
Sénégal la nga ne.
La moo tax nag mu ta ñëw.
Bu heure am jotee rek dina ñëw. Su heure am jotee rek dina ñëw. Ndax dafa tukki dem, xam nga jàmm moom demam rek la xam.
Ña ngi koy sànni xeer sax naan président des liveurs. Wala président groupe WhatsApp.
Waaw, Nañ ko wax rek, gis nga. Gis nga
Ndax nekkoon président tey munoo sax ñëw sa réew.
Ñoo xamante ni bi
Munoo sax voter en tant que tête de liste aussi.
Dama ne la xoolal, ñoo xamante ni bi xaste la ñu xam, wax ju ñaaw la ñu xam, diffamer nit la ñu xam, wax wax loo nga xamante ni bii. Waaye nag ñoom ñoo yëy nag di wax, ndax wax moo leen fal. Waaw, wax moo leen fal, ñoom ñoo yëy di wax. Waaye le président Macky Sall bu waree ñëw ci réew mi rek dina ñëw ci réew mi, incha Allah.
Voilà, merci beaucoup maman, di la jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, kontaan naa man, kontaan naa di wax ne rek Diomaye, le président Diomaye laay waxal. Ndax moom mooy le président de tous les Sénégalais et ceux de la diaspora, le gardien de la Constitution. Man moom lay adressé sama parole, moom laay waxal. Bu dee mi ngi may dégg.
Ñu ngi lay dégg.
Nañu fexe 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 ba mu jot ci lii. Ndax ñoom nañu xamante ni bii fee tey fi tey Lat Diop nekk moom day, moom laa mën a wax, le président Diomaye nekk na fa, ndax dégguñu ko woon ba mu fa nekkee mu jooy, dégguñu ko fa mu yuuxu, dégguñu fa mu woote wootelu grève de la faim, dégguñu ko fa mu woote wootelu ne dama feebar. Donc moom laay wax, xam na li fa nekk. Ndax nag Lat Diop moom ak benn civil la ñu di ko wax Mouhamed Dieng wan in xbet. Te Mouhamed Dieng danga ma da nga duggul ci côté boobu. Mouhamed Dieng, problème am ak Lat Diop lenn kese la. Moom Lat moo ko fekk si Lonase, mu nekk directeur 1xBet, di def 1xBet di fay 20 millions. Lat ñëw créé benn plateforme boo nga xamante ni bii plateforme wëlbati ko, moom muy jox 2 milliards Lonase. Lii de moo metti woon Ibou Dieng, lii moo metti woon Ibou Dieng. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Lat Diop mais Rëbës gee ñu sànni lu ko mu dem tëdd toog foofu. Ibou Dieng nekk un Sénégalais, gën ta nekk Lat Diop un Sénégalais, gënu ko juddu fii ci Sénégal. Ñu jël ko dem yóbbu ko Rëbës gële ñu ko teg. Dama ne leen loolu du dëgg, du yoon. Encore une fois, fu ñu jàppee Ibou Dieng mi ne moom moo doon ger Lat Diop, fépp fu ñu jëlee Lat Diop yóbbu ko Rëbës, Mohamed Dieng war nañ ko faa jël moom it yóbbu ko Rëbës, wala ñoo xam feneen fu ñu koy yóbbu. Mais du ñu jël un père de famille, du ñu jël un leader politique, heure bi mu waroon ko fekk tey muy defante comme muy def comme yéen ni ngeen di def, di dem di mën a campagne, ngeen jël Lat Diop tey dem dugalul ñu ko Rëbës gële. Dañ leen di wax ne leen ngeen libérer Lat Diop. Le président Diomaye Faye, yow yaay le gardien de la Constitution, yow la ñuy wax ne la pour nga libérer Lat Diop. Nous demandons la libération de Lat Diop. Nous, la famille politique de Lat Diop et sa famille biologique, Loolu la ñuy laaj, loolu la ñuy ñaan pour ñu bàyyi Lat Diop, génnee ko ci kaso bale mu nekk. Nous demandons la libération de Lat Diop, nous demandons la libération de Lat Diop.
Voilà.
Libérer Lat Diop, libérer Lat Diop, incha Allah. Aywa, salaamaaleykum, merci beaucoup.
Merci beaucoup Maman Alima, di la jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité, di jaajëfal aussi ki nga xam ne moom mooy Lay Diallo mi nekk ci régie bi, di jaajëfal aussi toute l'équipe de Solution TV, di leen jox dig daje ni ko ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien.